Ndakaaru bu baaxee tey Khalifa Sall la. Daray Ndakaaru muy PUDC muy PSE amul lu ñëw Ndakaaru. Moo tax nag ñun waa Ndakaaru ñu taxaw tey nii lépp loo xam ne nii président digoon nañu ko te def ko ci élection yi lañ koy jaaree pour jëlee ko fi. Am assemblée nationale boo xam ne nii dootu nekk assemblée nit, assemblée peuple bi lay nekk. Parce que gis nañu ni milliards Sénégal yëpp buñ ci waree defaral Sénégal lenn, maanaam muy train express régional bi, muy marché bi nga xam ne mooy 50 et quelques milliards bi ñu def ci quartier yi, muy defar aéroport Ndakaaru, muy defar stade yi, muy projet Big Togo bi nga xam ne moo nekkoon ci visa yi, lépp luy génne milliard rek buñ ko yóbbul Maroc jox nañ ko tubaab yi mbaa chinois yi. Loolu moo tax nag xale yi amuñu liggéey, ndax entreprise yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi kenn dooleelu leen. Moo tax nag comme que nag ñoom boo bokkee ci ñoom boo luubalee kenn du la wax dara, ndax gis nañu fi port autonome de Dakar niñ ko yoree, gis nañ fi COUD niñ ko yoree, gis nañ fi poste niñ ko yoree, gis nañu King Fahd Palace niñ ko yoree, gis nañu problème yi am ci Petrotim dañ koy jiiñ Aliou Sall, kenn nangu cee wax. Gis nañu tamit waa kër Macky Sall yi ke am na terrain bu nekk Foire bu ñu ne Adama Faye daa confisqué plus de 5000 mètres carrés. Yooyu yëpp boo ko boolee mooy lañ ñu digoon defatuñu ko. Raison pour laquelle ñu ngi jiiñ Khalifa Sall 1 milliard 800 ba tëj ko, te tey Macky Sall génne na 3 milliards def ko ci élection yi. Yemul foofu, mu ne kii tëj naa ko ci kaso bi, kon yombalal naa leen liggéey bi. Xañ naa mairie Dakar Amadou Ba moom 20 milliards, Diouf Sarr xañ nañu 16 milliards ci mbalit mi, tëj Khalifa Sall. Loolu mooy yaakaar nañu ne kon gagné Dakar dina yomb. Moo tax nag ñu won leen ne suul kër di ko teree feeñ, malgré que tëj nañu Khalifa Sall, néewal nañ ko doole, yàq jeunes yi joxuñu leen liggéey, femmes yi kenn dimbaliwu leen. Élection yi nag Ndakaaru taxaw pour wax Amadou Ba, ñun mosuñu laa gis ci benn goxu Ndakaaru, parcelle lañ lay dégg ndax boobu mairie bee la intéressé, mosuñu laa dégg ci soxla askan wi. Kon tey boo ñëwee ni Ndakaaru nga bëgg a diriger, dag ñuy nax. Bu ñu déggee Amadou Ba rek ci bloqué na 20 milliards Dakar yi rek kese lañ ko daan dégg. Kon boog li nga xam ne moom la ñu soxla tey jii mooy ñu fal Khalifa Sall, fal Idrissa Seck, fal Mansour Sy Djamil, fal Bamba Dièye, fal Malick Gakou, nga xam ne assemblée bi ñuy ñëw day nekk assemblée de rupture. Kon boog ñun man Bamba Fall lii laa amoon di ko wax ci turu Manko Taxawu Sénégal, bëgg nag massivement ñu jëli carte yi te voté. Am na loo xam ne dootuñu nangu parce que trop c'est trop. Wasalaam.
Coalition bi dëgër na, bi dëgër na, coalition bi dëgër na, bi dëgër na, coalition bi dëgër na, bi dëgër na, coalition bi dëgër.